Te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay doon. Ah, chauffeur
Ayca, jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Maysa Mbaye, Abdoulaye Diop ak Abdou Thiam. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, internaute ak auditeur yi déglu RFM 94.0, di bég ci yéen lu bare bare bare. Yéen a ngi waat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg team bi nga xam ne ñoom laa ci tàmm di àndal en sonn ci lim ay tur. Di nuyu auditeurs yeeg internautes yi nga xam dañoo exigeant ak ñi nga xam ni dañuy participer ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di kontaane. Tey moom du ñàkk ma lire ñett wala ñeenti SMS su auditeur. Bul fàtte ni weer wu ne war nañoo may benn auditeur ab cadeau. Waaw, passe partout, bul fàtte loolu. Ndiaye, maa ngi lay siyaar baax.
Delloo siyaar Ababacar, maa ngi nuyu Passe Partout, maa ngi nuyu waa Sénégal fu ñu mën di nekk, di ñaanal ñëpp jàmm, xéewal, sutura ak wér.
Yow am na solo, sa nuyoo bi c'est très mature, très responsable et très vraiment journalistique. Nañu dem ci passe partout. Passe, maa ngi lay bëggee.
Jaajëf waay sama waa ji Ababacar, maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar sama waa ji Ndiaye l'homme fort, l'homme fort dënga.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Nga bàyyi sa gars yi ñi xëy fajar.
Waa Kaaru Fajar mukk ci àdduna ak mool yeeg ñi ne ci chantier yi. Ndiaye, gars yi dañuy dem ba digg géej.
Jàmbaar yi di xalaas.
digg géej Déglu xalaas.
Wallaay. Ñu dab ñi ñu fekk si tey ak ñi nga xam ni ñu ngi fi woon démb waaye dañoo gaaw a fàtte comme man, Babacar Tall, moom mi nga xam ni dana koo fekk mu faatu.
Avant Babacar Tall. Gis nga Passe, andi woon nga fi benn xale bu jigéen bu dëkk Kaolack.
Waaw.
Bu dooroon ay commerçant milliards millions yu bari.
Waaw waaw.
La ca nekk dëgg waxuñu la ko. Déedéet. Police a tax xaw ma fu may mënuma ci sori. Mais ñoom, lan la ñu séq xale bu jigéen bi ba tax mu def leen loolu?
Ñuy ñoom.
Ñoom ñi mu dóor.
Ñoom ñoo àndal.
Du affaire nag ay doxaanante da ko doon doxaan, déedéet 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 déedéet. Waaye la tax xale bu jigéen bi miin leen ba séq ak ñoom dili million, lam leen daan rendre comme service, dem ba mu yàgg mu gis ne gars yi dañ koy exploiter, tax mu fippu teg leen dil dox doxam. Nañ ko wax.
Dafa am leneen lu ci ne.
Bari na.
Lu ñu waxul.
Kay waay Aba, yow munoo jóg yow mii am Samba Sugum Gay rek mën a am accessibilité ci boroomi million ba di ko dóor.
Ana yow, ana man.
Ok.
Am na ay noo di kon.
Dafa am yu bari sax. Li Youssou Ndour naan lees waxul. Dafa bari yu bari yu ci am.
Ci réew mi.
Xale bu jigéen bi nag moom ay mbokki boppam sax nee nañ dafa sikk. Ay comme ñoo xar day yomba ñoo xali, ñoom ñoo am luñ séq ak moom.
Mais terewul am na leneen lu ci ne.
Mooy li ma la wax rek.
Loolu la tubaab di wax zone d'ombre.
Ah man de police a tax mënumaa sori.
Am njaay coxal jóob gi ci réew mi.
Am njaay joxal Jóob googu.
Am Juuf. Coxal jéen, maa ngi jégalu.
Xale bu jigéen bi nag kenn xamul fu mu nekk.
Te
Ay mbokkam xamuñu fu ñu nekk. Police xamuñu fu mu nekk. Ñi mu dóor xamuñu fu mu nekk. Ñun ñii di wax xamuñu fan la nekk.
Est-ce que
Réer na daal, yóbbu na xaalis ba. Liñ koy ji nit moo ko def. Voilà.
Waaye li tax mu def ko tamit war nañ ko seet.
Kay waay.
Mais yokku ba.
Maanaam nañu wax ci camion ngi diwlin yaag, dédouanement yaag.
La ilaha illallah.
Non.
Yaa ngi wax de, yaa ngi wax.
Non, moo tax naa bàyyi.
Aba, bàyyi mu ñëw, bàyyi Njaay mu ñëw.
Non, naa bàyyi noonu.
Ay yëf la.
Problème yaa ngay démarrer nag.
Lii de mbete Colombie.
Njaay.
Ay.
Njaay, xaju salon bi dañ koo for démb. Xaj bi nag xaj bu ñu dressé la, xaj bu dégg ndigal la, mooy xaj yu seer yooyu da nga xam ne sama genre bi ñoo koy yor, ñun ñu kii quoi.
Yéen ñu am xaalis ñi.
Au niveau yi, waaw. Dañ koo for démb fële.
Yàlla baax na.
Ca ville, waaw, xaj bu rafet waaye.
Alhamdulilah ba retenu amee, parce que li ma xalaat su ma ko waxoon léegi seeni borom.
Bu fekkente ne am na daal ñu fi réer xaj bu weex, xaj bu ñu dressé bu rafet, mooy xaju salon yooyu, nañ ñu contacter ci 77 150 17 17.
Am na nu ñu leen di woowee xaw ma.
Ki ko for mi ngi Grand Yoff.
Chiot la.
Waaw, genre kii yooyu, waaw.
Chiot la mooy nga
Waaw, xaj yu yaru yooyu.
Mooy nga xam bu ñuy lekk sa kaw la ñuy toog, mën nga bokk ak ñoom sax lekk.
Bu ñu gis muus di daw.
Heure xalaas bi, waaw, ñu ngi jégalu, ñu ngi.
Njaay.
Pass.
Am Njaay indi Jóob gii daf ñuy delloo Touba ca Babacar Tall. Babacar Tall mi dem problème bi Aba commencé na waaye pareegul pour jeex de.
Mooy ki jabar ji tàggoo ne ko maa ngi dem, maa ngi ñëw.
Waaw.
Ñëw fekk mu dee.
Ñu ñëw fekk mu faatu, waaw.
Su mun ñoo fàttali ni mu demee woon.
Est-ce duñ ko dégluwaat Njaay pour ñu ko déglu woon dem?
Ah.
Waaw.
Waa jox ñu.
Déglu.
Dafa am benn waay bu ñuy wax Babacar Tall, dëkk Touba Héliport. Amoon benn soxna. Soxna si nag am na ñeenti bant ñoom ñaar, ñetti doom yu góor ak benn doom bu jigéen.
Babacar Tall moomu diiran muy sëy ak soxnaam si ci naqar ak mettit rek la sëy ak moom. Daanaka mooy nattub àddunaam ba famille bépp xam jafe-jafe yi muy dund. Tout le temps famille bi dañ daan ne ngéeja mu tàqali ko soxna si, waaye mënuñ ci woon dara ndax diggante jëkkër ak jabar moom léeg-léegi day jafe nit di ci wax, ndax yërmande gu rëy gi nga xam ne daloon na ci famille bi ñu yërëmoon ko ko. Yàlla def nag seen sëy doon sëy bu metti, ndax léeg-léeg dañ daan songoo lu bari, di jàppante, di xeex, du benn du ñaar du ñett, xeex nañ ko ba tàyyi ñu àtte leen. Yàlla def ñu xëy xëy tuxu ci seenu kër, beru ca ñoom ñaar dong. Jabar ji def ay pexe ba beroog moom kër ga. Mujj gi ba mu beroog moom kër ga rek ca la ko mbokk yi ñàkk. Muy maltraité waa ji nu ko neex, daanaka du ko toggal, du ko yekkal, du ko fóotal, du ko paaseel. Daanaka même tàngal kafe boroom këram moo ko daan defal boppam. Moo daan xëy yeewu fajar wuti mburu tàngalal kafe boppam. Mujj gi seen diggante naqari lool, ñu sëy ay at nag, ndax depuis 2009 lañ commencé sëy. Ñu dem ba mu yàgg waa ji jotewaat ak moom ca biir kër ga, fekk na ñoom ñaar dong nga nekk ci kër ga, kenn néew fa ku leen ñetteel, ñoom ñaar dong. Bañ jotee di xeex, xeex ba metti ba ndaw sa téye ca kër ga. Bi mu téye ci kër gi waa ji jaaxle, ndax ndaw si moo ko ëppoon doole, amul benn pexe bu muy def, mu daal di màtt nopp ndaw sa, màtt ko màtt bu ba nopp ba dagg. Tey ndaw suusu ma nga ak légetam, léget la yore ci noppam boo xam ne mënatu kaa génne ci kanamu nit ñi. Léegi nag ginnaaw ga yabaloon na ndaw sa mu dem ñibbi seen kër. Ñibbi na fa lu tolloog weer, waa ji dong des ci kër ga, weeru Yàlla dara wëkku ko. Waa ji xëy xëy jëliwaat ndaw sa. Mu jëliwaatee ndaw sa ñuy sëy ba mu yàgg ñu xëyaat ami jafe-jafe, nekkaat ca lañ nekkoon. Ba le 5 bii jàll, le 5 décembre, waa ji xëy xëy fase soxna si. Bi mu fasee soxna si le 5, nga xam ne avant mu koy fase wax nañ ne daana toog 2 mois moom ñu mook soxna si dong ci kër gi, kenn daawul tudd sa moroom. Nee na daaw ma xëy wàcc ba tànqal ma ndox ma sangu, daaw ma xëy wàcc ba tànqal ma ndox ma naan, lépp moo ko daan defal boppam. Bis la xëy rek le 5 décembre 2021 bii jàll ci la ko fase. Ndaw si lànk ne du génn këram, mu woo mbokk yépp, mbokk yi ñëw wax ci ba mu génn kër ga. Le 5 décembre la ko fase 2021. Bi mu ko fasee ndaw si dem toogi kër magam ci biir Touba, toog fa ba le 19 ay 18 heures 19 heures, ndaw si fëgg waa ji ne ko damay jël si sama carte de santé bi ma war a yóbbu hôpital. Waa ji ne ko toogal ci bitti xaar ma ma indi la ko. Ndaw si lànk ne ko ci biir laa jëm. Waa ji ne ko duggal te jël ko te génn. Ndaw si daal di dugg, daal di gaaw sangu, sol ay yéreem yu weex, daal di tëdd ci kaw lal bi ne dootul génn kër gi, fi lay fanaan. Waa ji wax ne ko génnal kër gi ndax fase naa la. Ndaw si lànk ne ko duma génn kër gi. Waa ji comme que amul doole xeex ndaw si, daal di woo benn nijaayam bu dëkk ak moom ca koñ ba, ne ko ndaw si de mi ngi nii ñëw ci kër gi ne dafay fanaan te man fase naa ko, nee na nag du génn kër gi. Nijaay ji daal di dawal otoom ñëw ne ndaw si génnal. Ndaw si ne ko duma génn ndax waa ji gënumaa yey ci kër gi. Muy naxanteeg moom, nijaay ji naxanteeg moom ba ndaw si génn kër ga. Mu dugal ko otoom ne ko fooy fanaani? Ndaw si ne ko hôpital lay fanaan, yóbbu ma hôpital ndax dama am rendez-vous suba. Nijaay ji ne ko duma la yóbbu hôpital, naa la yóbbu sama kër ñetteel ba nga fanaan fa. Foofu la ko mujj yóbbu. Loolu mi ngi nekk le 19 décembre. Kon le 5 lañ ko fase, ba le 19 décembre ndaw si ñëw ne day fanaan ci kër ga. Avant boobu nag daan nañ ko woo ñëw leen jël ci seen bagage yi comme que fase nañ leen, ñu lànk. Le 20 biñ xëyee ci suba gi, mooy le 20, ci la Babacar Tall moomu di borom këru ndaw si, benn magam bu góor ñëw daal di régler bagage yi, woo magu ndaw si su góor, daal di woowaale ndaw si ne ko ñëw leen jël ci bagage yi. Le 20 lañ jël ci bagage yi, bale mbooleem lu newoon ci kër gi, ba ci kaasu ataaya, ba ci mbomb gu ñu raxasee ndab. Ndaw si ba muy dem bàyyiwu ko ci kër gi.
Fi mu ko fi mu ko daaneel def ni ko maa ngi dem, maa ngi ñëw.
Léegi ba mu demee lu ca topp?
Maa ngi ñëwaat.
Ma jox la ci topp Njaay.
Ah, bismillah.
Déglu.
Dem jël bagage yi le 20 la jël bagage yi. Le 25 lañ dugg kër waa ji fekk ko fa moom dong ñu rey ko. Kon waa ji ñi ngi ko rey le 25, samedi le 25 décembre lañ ko rey. Le 5 la waa ji fase ndaw si. Le 19 la ndaw si ñëw ne ko day fanaan ci kër gi, ñu ne ko doo fanaan. Le 20 la ndaw si jël si ay bagaasam roñ kër gi yépp di dem ne maa ngi dem waaye maa ngi ñëw, ndax waa ji moom dong moo desoon ci kër ga, moom dong moo desoon ci kër ga, ndax moom ak ndaw si dong ñoo ne woon ci kër ga. Bi mu fasee ndaw si kon moom dong mooy des ci kër ga. Le 25 nag lañ ko rey.
Ñun ñi ngi ko xam le 26 dimanche 17 heures le 26 ci lañ xam ne waa ji rey nañ ko. Te li tax ñu xam ne rey nañ ko mooy dañ daan faral di ko woo téléphone di ko nemmeeku, di ko woo téléphone di ko nemmeeku ba xam mi ngi ci jàmmam déet, ndax dañoo ragaloon wéetaay bi ci moom. Samedi 18 heures woo nañ ko, jotuñu ko téléphone, te moom ko daan woo jotoo ko daana la rappelé. 20 heures woo nañ ko, xëy dimanche ji woo ko, woowut kenn, kenn jotu ko. Ci lañ sib sone ne mbaa jàmm xew na. Benn waay daal di dem dawal otoom ba àgg, dugg ci biir kër gi fekk mu tëje, mu tëb porte bi, dégg télé bay wax ca kaw, ca la ne jàmm amut. Ba mu duggee rek la fekk Babacar Tall moomu ñu rey ko ba tëral ko ci kaw fonce bi. Kaw fonce bi digg ëtt ba fa lañ ko tëral, jël bopp bi teg ko ci wetu waañ bi, mu xaw a jege miiru waañ bi. Ñu woo gendarmerie, woo sapeur, ñu ñëw jël si ko. Loolu mi ngi am le 26 décembre. Bi ñuy dem sax fekk nañ mu commencé changer ba am xet. Ndekete ci samedi ji le 25 lañ ko rey ci ngoon, ba le 26 ci ngoon nga xam ne pendant 24 heures tëdd na ko ci këram googu moom dong, télé bi tàkk. Bañ duggee ñi ngi fekk télé bi tàkk, écran plat bi mi ngi tàkk, ñaari portable yi mi ngi tege ci kaw matelas bi muy féexloo ci verandaay bi, teg mburoom, teg kafeem di waaja mel ni kuy dog. Moom daal noonu lañ ko fekkee. Biir poosam yére bi mu soloon 40 000 ca, kenn laalu ko. Visité wuñ sax kër gi, dañoo rey rek dem. Finalement bi autopsie bi génnee, li mu wane mooy dañ ko dóor, damm loxo bi, dóor ko ci ginnaaw ak ci loxo ak ci tànk, ba pare tuur ko ndox mu tàng, xëpp ko ndox mu tàng. Loolu la autopsie bi wane. Léegi nag bi ñu defee lii ba léegi, ba def plainte ak léegi, mi ngi bëgg a yàgg. Famille bi yépp ñi ngi sëngamtalu ngir jaaxle, ànd ak tiis ak metit. Te Babacar Tall moom mu nekkoon na waa ju baax, ju laabir, ju tabe. Loolu nag moo tax ñu bëgg yoon def liggéeyam ba ki rey Babacar Tall moomu kum mën a doon yoon dal sa kaw. Ndax boobu ba léegi amul ci benn nouvelle boo xam ne famille bi nga koy jot. Famille bi yépp a ngi ci tiis ak njàqare. Mbir moom daal bëgg nañ yoon def liggéeyam ba kum mën a doon yoon dal sa kaw. Ndax Yàlla ëpp yërmande fuuf, te dane ku rey doomu aadama bi nga xam ne maa ko bindal sama loxo ci sama bopp, ku ko rey nañ ko rey, te Yàllaa ko bindal boppam ci loxoom. Comme que loi rey amul nag Sénégal gii, du tee lu yoon teg ci suñ loxo daal bëgg nañ. Ñun daal nañ ñu wëral ki def jëf ju ñaaw jooju, Babacar Tall, ba yoon teg loxo ci moom. Babacar musul am wéri di xel, musu ko am jamais de la vie. Bi ci des mooy kër gi Babacar ak moom. Babacar moom ba muy jënd kër gi sax xamul ne dana am ndaw si. Kër gi tabax na ko 10 ans ferme la ko tabax. Bim karoo kër gi ak léegi defagul 4 mois. Kim jëndee woon karo yi sax deseel na ko 100 000 francs, ba kooko nee nañu baal naa ko 100 000 yi ndax Babacar sama lépp.
Dégg nga Ndiaye.
Lii de leeragul léegi.
Li pareegul sax pour la.
Gis nga ki doon njëkk a wax ak ki mujjee wax kenn ki la.
Même nit ki la.
Démb dafa waxoon ñu changé baat bi. Tey mu ne buñ ko changé.
Ñen mu ne ñu bàyyi ko noonu.
Ñu bàyyi ko noonu, moo waral nga gis différence ci kii bi.
Baatu démb beeg bu tey.
Autopsie bi nag mi ngi nii. Ku ñuy wax docteur Abdou Majib Gaye, docteur en médecine, maître de conférence assimilé à la faculté de médecine, pharmacie, odontologie UCAD moo ko def. Conclusion bi nee na moo na mu sax mort due à un traumatisme crânien associé à des lésions de brûlure des organes génitaux externes. Loolu la ci bind, mooy conclusion bi. Bi mu koy defit assisté autopsie bi, gendarme bi xaw ma ndax bëgg nañu wax turam am déet, mais mi ngi nii, lii la autopsie bi wax. Donc kon li ñu mën a jàpp mooy Waaw, li médecin bi wax la ñu jàpp ne moo ko faat, ndax moo lañ gis Waaw kay waay.
Dañ koo rey. Li autopsie bi génne.
Léegi nag Ndiaye.
Mbir maa ngi noonu. Ana femme bi?
Mbir maa ngi noonu. Voilà, femme bi man mii woo naa ko Ndiaye.
Woo nga
Femme bi jàppuñu ko.
Non, jàppuñu ko de.
Woowu ñu ko enquête ko.
Ba enquête nañ ko, mais jàppaguñ ko en fait. Mais woo naa ko Ndiaye. Bi ma ko woowee ba expliquer ko histoire ba pare, li ma njëkk a wax mooy bul ko teg.
Li mu wax.
Non, daf ne ma maanaam élément bii nii waa ji wax sax, daf ne ma bu ma ko teg parce que waa ji waxul dëgg. Benn tegal ma ci ne ma Babacar wérul woon, dafa am wér di xel.
Moom moo nekkoon jabaru Babacar.
Waaw, ne ma lii su ma ko xamoon du ma ci dugg, su ma xamoon ne wér di xel la am du ma ci dugg. Bi ñuy expliqué ba jëm ci wàllum naa anam yi mu faatoog yooyu, bay wax ci wax autopsie bi, ndaw si moom moo ne ma autopsie bi rey Babacar, autopsie bi nee na Babacar xiif moo ko rey ak naqaru xol.
Fi ay lakk-lakk lañ wax ci kii de.
Léegi nag bi ma ko waxee loolu.
Moom ku yor autopsie boobu mu la wax noonu, moom moo ko yor.
Ah, xëy na moom bi mu gis bi ma ko waxee li autopsie bi wax, daf ni ma carrément famille ñoom Babacar ñoo bindulu autopsie bii ngay liir nii. Moom ndaw si mu ne ma nag famille ñoom Babacar ñoo ko bëgg a sànq parce que dafa am mbooloo bu topp ci ginnaawam.
Mais loolu wax jooju bu jëmee kaw moom dana am problème ak docteur bi ko def, am problème ak gendarme bi ko assisté.
Lii laa ko wax.
Am problème ak waa ñoom Babacar.
Waaw, parce que ñii waa brigade de recherche bu Touba la.
Moom nag nee na moom daal ci tënk. Nee li waral coow li yëpp mooy li Babacar génn àdduna bàyyi ko kër gi mooy problème bi.
D'accord, mais ni ma bi déggee ci biir wax ji mooy dañoo bëgg a wax ne li xew loxoom génnu ci.
Waaw. Ah,
Waa famille bi.
Waaw, góor gu nekk góor la nag. Na dem seetal boppam bu dee set na ci.
Na setal boppam, dëgg la, dëgg la,
Waaw.
Moo gën di wax ay bul ko teg ak ñii ñoo def lii ak ñii ñoo def la.
dëgg la.
Te am na leneen lu ma fàtte Njaay. Bi ma waxee bul ko teg ba pare, ndaw si daf ma waat ni ma ñaata lañ la fay.
Yow mbaa foofu sa tontu.
Waaw. Xaw ma nag lu mu ci jublu ci ñaata lañ la fay googu noonu, xaw ma daf ci jublu woon pour ma ne ko dañ maa fay temps ma yokkal la wala yooyu.
Ma ni mbaa sa tontu foofu
Dama ne ko man maa ngi liggéey, ñi ngi may fay lañ may fay doy na ma, kenn fayu ma ñaar dërëm.
lii nga ko tontu. Ma ne ndax lii rek nga ko tontu?
Ah, loolu rek laa ko tontu.
Yow kii dina la laajaat leneen. Ñaata lañ la fay?
Buñ coupé micro yi dinaa la wax digal la ku la waxati lu mel noonu loo ko ciy tegal.
Baax na.
Du luñ mën a wax en direct.
Njaay Abdourahmane Mbuub moom it ab tailleur la woon fii Gueule Tapée. Xëy na xëy rek na may.
Kii ne la ñaata lañ la fay? Nga wax ko fay ñu ma nii, bàyyi ko mu dem noonu.
Da ngeen maa yar nag. Dégg nga Njaay?
Waaw, kon baax na.
Loolu du yaru de, ñàkk fayda la.
La ila
Njaay damaa ñàkk fayal.
Li nga ko tontu du yaru.
Waaw.
ah non tamit. Da nga wala kon préparé woo laaj bi kon, wala laaj bett la.
Non, ñàkk ko fayda noonu yow.
Ñaata lañ la fay? Di nga dégg loo xam ni la ilaha illallah. Arrogance googu pour lan?
En tout cas lii Njaay na ci yoon jóg leeral ko mu leer. Parce que déjà ndaw si mi ngi wax di dugal ay docteur ak ay gendarme, ndax neen autopsie bii waa kër ga ñoo ko bindul te autopsie bi lu leer la. Donc na ci yoon jóg leeral ko mu leer, surtout waa brigade de recherche bu Touba. Soo jógee fi naa woo de. Njaay ñu déglu Abdoulaye Mbuub.
Kii nee na passe partout ni ma ko xamee. Laaj bee ko bett. Nee na laaj bi dalaa bett. Waaw, dangaa préparé wul laaj bi.
Waaw, xam naa nag, xam naa non lenn li ñàkk respecté doomu aadama la.
La ilaha,
Lii baax na fi xañ Njaay.
Chaque jour ma ne leen kuy jaay rek a jàpp ne ku jug day jaay.
non, ñaata lañ la fay?
Xam nga dama daan def Njaay yenn saa yi.
Benn dinaa la tontu tontu boo xam ni da nga wër di ma baalu wala ngay wër naan damaa juum ci li ma ko laajee ak laaju ma ko woon loolu ak li ma lay tontu mooy tax nga xam ni laaj bi nga laaj am na erreur.
Xam nga abaa lu ma daan def Njaay.
Tontu ma
Xam nga yenn saa yi dama daan danga ma nit dafa ma laaj ma am nu ma tontoo, mu jël tontu bu yónnee ko Njaay wala mu yónnee ko Abba wala Ndoye Bane.
mais buñ la xamee.
Ñooñu woo ma teg ma yedd ma. Ma dem ba ci biir nag may noo garaaw comme man maay féetewoo yenn kii yi te man maa taamu lool tamit, Yàlla baax na.